Rek ma jëkkul.
Waaw.
Noonu la.
Mooy gros.
Kon maa ngi ñaan sama mbokk yi ci seen bi tama yéene leen jàmm. Ku mën a woor ci rajab yi 3 fan na nga ko def, boo ko mënul defar ñaar, boo ko mënul defal benn.
Incha Allah.
Kado bu rëy la.
Incha Allah.
Benn guddee ngi ci guddi alxames lay doon. Bu mu doon nag baax na balaa weer wee dee. Bu weer bi jeexee mënatoo ko def. Fan yi ma la waxee rajab la concerné. Bu weer rajab passé waxu bokkut. Comme fay faat ni mu nekkee dernier ajuma ci weeru koor rek, ndax mënatoo ko def. Li ma wax weer rajab rek la concerné. Guddi maanaam guddi alxames boo jullee timis ba pare ngeen préparé ko.
Incha Allah.
Balaa ngay julli gee nga naafila 20 rakka, benn rakka bu nekk benn fatiha, benn lixlaas lay doon. Dégg nga ma?
Waaw.
Allahu akbar, jàng naa fatiha, jàng naa lixlaas, sëgg naa. Allahu akbar, fatiha, lixlaas, sëgg naa, taay sëlmal deux jàll na. Kon 10 sëlmal lay doon, 20 rakka lay nekk. Benn fatiha laa wax nag, bu ma ci dolli leneen. Benn lixlaas tam laa wax. Il est trop facile.
Def nañ ko daaw.
Ma ngoog kado baa ngoog. Moo wax ne boo ko defee rajab ba rajab jël si suñu borom nee na gis nga feebar yu bon yi nit ñuy daw, da ko wax, da ko tudd moom baras, gaana, siti, cancer cardiaque, saddum jinne, ba weer wi dil si déwén yow du la dal assis. Ñu ne ko loolu rek, mu ne déedéet, ni nga aaree sa bopp noonu nga aaree sa njaboot. Yow mi ko def, yow sa famille bi weeru naa nu mu tudd coronavirus bii moom day teggi seen kër. Yàlla moo baax. Yëpp ay système la yoo Yàlla andi pour ne jaar leen ci ngeen ñëw ma may leen. Kon alxames bi passé na, mais bii di ñëw gaa yi préparé leen ko. Ku jul timis rek defal 20 rakka naafila ko, jaamoo ko sa borom, ñaan ko nga xool.
Fatiha, lixlaas la ak 10 sëlmal lay doon.
Waa 10 sëlmal, ñaar rakka sëlmal, ñaar rakka sëlmal, mu nekk xam nga 2 2 boo amee 10 20 la. Moom lay doon, mais waxu la ginnaaw gee de, boo julee timis rek la wax. Su passé bokkatoo ba beneen ati su weer wi jàllee waxatu ko.
Waaw.
Kon da ko codé ci weer wi, da ko codé ci alxames ci.
Boo jëlee timis da ngay enchaîner, da ngay pousse ak enchaîner.
Bu mu la raw de.
Incha Allah.
Bismillah. Kon nag loolu laa indi sama mbokk taalibe yi, ah, di gërëm ndeysaan am na benn femme soxna Umu Xayri Dramé.
Waaw.
Ku baax. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, mi ngi ñuy topp.
Amiin yaa rabbi.
Di sonn lool ci noonu. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex Abdou Aziz. Loolu laa doon maye pour ñëpp def ko. Ndax man maa leen yéene jàmm, di leen jéggulu nag bu baax a baax a baax. Maa ngi balu ñëpp àq ci àdduna bi, maa ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp, ñaan Yàlla boo leen jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Bismillah.
Ndax di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Senewcom TV, di leen ñaanal comme ni ko sëñ bi waxee rek. Donc ñu ngi baalu ñëpp àq, di leen baal àq, sëñ bi ñaanal.
Rabbana xfir lana sunubana wa kaffir ana sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Barke yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallaahi alayhi wa sallam. Jërëjëf.